Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen balu xaq, di leen baal, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Xadimu Rasul Cheikh Amadou Bamba mu boole nu jéggal. Tey la sunu 20eelu jotaay ak juróom benn diirub ba ñu sosee Xidmatul Xadim ak tey. Jotaay bi nag dund na ni mbaaxoo dundee, jàng nañu ñaari kaamil alxuraan, xasida yi itam lim bi moom mënuñu koo xam, waaye xam nañ ni takku na lool. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi nangul nu lépp. Kaddu yi ma yëkkati nag, kaddu yi tënku lay doon, waaye kaddu yu mënta ñàkk la ci ku xam nu ab liggéey di doxee, ndax lépp loo gis dañ koo nos ba mu nosu, te liggéey bi lu ngeen ci gis mu ni fang la ca suuf di ko doxal te kenn gisu ko, moo gën a rëy, moo gën a bari, moo gën a metti. Te it waxtu wu nekk bu ñu sumbee ab liggéey ba jàll ko, am na kaddu yuy war lenn ci ak leeral mbaa lenn ci ay kaddu yu cant, donte sëriñ bi ak cantam rekk am solo, waaye kaddu yu cant du mën a ñàkk, ndax xam ngeen ni daje bi mujj amal ci instant soññ nañ leen ci wet yépp, waaye ngeen nangoo jaayante te Sëriñ Tuubaa rekk tax. Kon nag kaddu yu cant yooyu mënta ñàkk. Ñoo ngi jiital ak cant bu baax ci mbokki taalibe yépp, daayira yépp ak jëwriñ yi ak ñi ko séq ñépp, góor ñi ak jigéen ñi. Waaye cant googu duñ ci sori, ndax ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na jërë ngeen jëf, benn jërëjëf booba moo ëpp doole jërëjëf yi keneen kum mën a doon. Te kaddu yi mu wax ak mbooloo mi, bataaxal baa ngi nii, daañu ko jàng. Balay boobu nag ñu ngi massawu mboolem ñi nga xam ni bañ jógee ci siyaar bi amoon nañu ay coono yi yaram, ñi tawatoon ak ñi seeni alal réer, lu mel ni téléphone yi ak yu ni mel. Ñu ngi massawu képp koo xam ni amoon nga ci yooyu benn. Tey ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni jëmmam rekk tax nga tawat ba am lu la ca loo ca ñàkk ci alal, mu wutal la lu ko gën. Di jaale itam boobaak léegi ñi fi am ay bokk yu wàcc liggéey. Mel na ni dégg nañ ñu bari ci bokki taalibe yi, ci daayira yi, ñi ay waajur, ñi ay mbokk, ñi ay goro. Ñi ngi jaale ñëpp ci turu Xidmatul Xadim. Waroon nañoo jug fu dara xew rek ñu dem teew fa, waaye xam ngeen ni doomu aadama du mën a matal lépp. Waaye ci turu Xidmatul Xadim, képp ku tënku ci benn mbooloo ci mbooloo yi te faatule kenn, noo ngi lay jaal bu baax a baax ci turu mbooloo mi. Ziyaar bi nag, bala ñu ñoo wax kàddu yi sëriñ bi wax, ñu ngi leen di xamal ni am nañ ci tawféex ju rëy ci nañ ko bëggee woon. Sëriñ bi defal nañu ci tawféex ju rëy rëy. Cant googu nag duñ ko tënkee ci bataaxal bii sëriñ bi wax. Kàddu yi néew la, waaye kàddu yi bari la, yu rëy yu mag ci képp kuy wut ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Bataaxal bii la sëriñ bi jox mbooloo mi ginnaaw bi ñu jébbalee addiya ji. Cheikh Ahmadou Mountakha nee na: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa daayira fédération Xidmatul Xadim bu Thiès, maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen sant bu baax ci seen pasteef bi ngeen am ci liggéeyal Serigne Touba. Maa ngi ñaan sunu boroom mu defal leen ak wér akuk yokk ba ngeen mën a jëf seen yéene ci liggéeyu Serigne Touba bii. Gis naa addiya ji ngeen indi mu toll ci 3 million ak genn wàllu ak bagaas yi nga xam ni moom la àndal. Jërë ngeen jëf. Lii la sëriñ bi wax, tampam moo ci nekk, numéro téléphone yi ñu ngi ci, képp ku ci woote da nga ci gën a am ay firnde. Bataaxal bii nag, bi ñu jógee ci siyaar bi dañ ko photocopie, daayira bu nekk jox nañ ko ko, jox ko itam mbuuraake mi mu joxe woon. Ginnaaw bi sëriñ bi joxoon ñu itam ay barkeelu lu mel ni tàndarma. Boobu ba léegi maa ngi koy séddale ci jëwriñ yi, daayira bu nekk sa jëwriñ jox nañ ko mbuusum tàndarma moo xam ni Cheikh Mamadou Mountakha moo ko jox mbooloo mi ngir ñu barkeeloo ko. Muy lu rëy ci ñun loo xam ni mosunoo def siyaar ba am ko, ndax ñun yàgg nañoo siyaare xalifa Sëriñ Touba ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mi bi muy doog a toog, ànd nañoo sunu waa daayira Yàlla bi tabaraka dem siyaar ko, waaye mbuuraake mi rek lañ amoon. Waaye siyaar bii nag am nañu mbuuraake ba noppi am tàndarma. Loolu nag li ko waral, xam naa ànd bi ak jëf ji ak jaayante bi la sëriñ bi yëg moo tax mu jox ñu tàndarma. Tàndarma nag di lu barkeel loo xam ni ku nekk xam na mbiram ni mu demee ci lislaam. Kon mbokki taalibe yi, képp koo xam ni sonnal nga ci siyaar bi ak noo ci mën a sonne, sa xol war naa sedd ci bi nga déggee Cheikh Ahmadou Mountakha ni jërë ngeen jëf. Ndax Sëriñ Tuubaa kat képp ku mu mës a defal la loo ko defal lu ngay rëy, bu la waxee jërëjëf rek sa lépp faju. Jërëjëf jooju nag mosu fee jóg, mooy jërëjëf ji nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha wax waa Xidmatul Xadim. Kon mbokki taalibe yi, kàddu googu moo bàyyi ko ci sëriñ bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi leen di masawu, di leen jéggalu ci coono yi. Xam naa nag Tuuti rek ci fàttale ñi nga xam ni ñu nekk dañoo nekk ci mbooloo yi te léeg-léeg seenu xam day des, seen xelit ñaare na muy war a rafete day des. Loolu su ma ko waxee sax sama classe gi laaj jiital, waaye mënut a ñàkk. Keroog bi ñu déparé fii wuti Touba, sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene ak liñ déggoon ak Cheikh Bachir moo Cheikh Abdou Khadir moo doon sëriñ bi dalal mbooloo mi fu yaatu, tàbb ci seen biir, ñëpp gis ko gis bu yaatu. Loolu Cheikh Bass Abdou Khadre bañ demee këram dégg ngeen yéen ñëpp mu wax ko. Waaye biñ jubee Touba, ndekete bis boobu dafa am lu ëpp 100 daayira yu ñëw bëgg siyaare Sëriñ Muntaxa. Nag ci yërmandeem ak mbaaxam ni kon daal duma bàyyi kenn, na ñëpp rek far ñëw ci salle bi, ma nangul leen seen addiya. Loolu moo tax biñ duggee Touba, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre wooñu, boole ñoog Sëriñ Ahmad Ndiaye bi nga xam ne mooy loxo ndey yoram, ni kon léegi nan jawal rek ca salle ba, buñ demee fexe ba jébbal sëriñ bi addiya ji ndax bis bi xat na. Loolu yi moo waral biñ demee ci kër ga ñu bari mënuñoo dugg ca salle ba ngir gis sëriñ bi ci gis bu yaatu. Waaye loolu biñ nekkee ca salle ba it ba génn, mel na ni am na ñoo xam ni seenu ñàkk xam ak seen xel yu ñàkk rafet na mu rafete tax na loola ñu koy naqarlu baa ñu ci am baat yu ñu wax. May xam le ni loolu am murit war na ko wattu, ndax bu ñu àndoon sëriñ bi teeruñu, ñun ñëpp ñu gis Cheikh Modou Mountakha xool ko, jox ko sunu addiya, nanguwu koo jël, ana kon fu ñu jëm? Bokk tay bi xalaat leen loolu. Bu ñu demoon Touba war a jëbale suñu addiya, Cheikh Mamadou Mountakha ni seen addiya ji kat du ma ko jël, ana kon fu ñu jëm laa wax. Loolu ci am murit dee sax moo ko gën. Kon nag bu ñu demee jamono bi soppiku, sëriñ bi joxe ndigal, topp ndigal loolu moo ñu war. Ñun ña duggoon jébbale addiya ja bëgg a gis sëriñ bi taxul, ndax ku ci mel ni man gis naa ko ay yoon yoon, te man damaa jàpp ni sax am murit la koy jariñ doonul ci gis ba dara, xol ba rekk la. Kon du gën dugg jébbale addiya ji, li ko waral mooy dañoo nekk rek ci bopp mbooloo mi, yor seen kàddu, bëgg góorgóorlu ba addiya ji tege ci loxol sëriñ bi te lépp wér. Loolu rek la. Waaye demuñu bàyyi leen, suñu bopp ñoruñu, doxuñu ngir suñu jëmm. Xidmatul Xaadim moo nu ñor, te ku bàyyi xel tuuti ci ginnaaw ak yiñ ci dox yëpp ak coono yiñ ciy daj, war ngaa xam ni Alioune Diop ak ñu mel ni moom dafa mel ni du ñu dox mukk ngir seen bopp ba seen yëfi bopp. Sëriñ bi rek la ñuy dox ak waxtu wu nekk di xool taalibe yi luy tax ñu mën a jariñu. Kon képp koo xam ni yu mel noonu nekkoon na sam xel, na nga xam ni loolu kat du dara lu mooy jëfi manqué rek la, wala ak ñàkk xalaat rek la, wala seytaane dugg ci yow xalaat loolu la ko. Waaye ginnaaw sëriñ bi nangu na addiya ji, sant mbooloo mi, gërëm leen, ñaanal leen, jox leen ñaari barkeelu, ku bégul ngir loolu boo ko gisoon it soo bégee bëgg du la jariñ dara. Am déet? Loolu lu am solo la, kàddu yu ma ñor la, ndax ñun bëgguñu ruumandaat, bëgguñu waxi suuf. Xidmatul Xaadim amul ngun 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 déyante sànni baat, loolu bokkul ci sunu mbir. Ñun li ñuy dox lu wér la, lu leer la, loo xam ni daray bakkan nekku ci, daray àddina nekku ci. Waaye nag ku xës ba dugg Tuubaa nag ci ndigal rek ngay tënku, rawatina ngay indi hadiya. Kon sëriñ bi lam waxoon rek lañ mën a def. Kon loolu moo tax. Waaye biñ demee ba toogaat kër sëriñ Bass, gis ngeen nim ñu yaatalee ci këram, ñu waxtaan ak moom, xamal ko it ne ko dañoo bëgg boo ëllëgee Mbàkke bu ñuy siyaare si sëriñ bi jàppal ñu bis boo xam ni duñ ko bokk ak kenn. Bis booba nag bis bu mu doon baax na, bu ko defee muy jotaay boo xam ni bisub keroog sëriñ Mouhamadou Mountakha ñun rek lay dalal, ba sëriñ bi nangu na ko. Incha allahu buñ liggéeyatee ba àgg ci war a siyaare ji, noonu lañ sëriñ bi defal, yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te sëriñ bi yàgg fi te ànd ko wér. Gannaaw kàddu yooyu bu jàllee, ñu jëm nag ci daayira bi nga xam ni mooy daayira bi ñu fekk si tey, ngir gën koo xamale ak mbooloo mi. Daayira la boo xam ni bi mu bokkee ci mbooloo mi yàggul, waaye seen pëste ak seen taxawaay ràññiku na. Daayira Mam Jaara nekk fii ci Cité Senghor, tey moom la fédération Xidmatul Xadim fekk si, muy daayira bu am taxawaay ci liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasoul. Daayira Mam Jaara bii ñu fekk si, wax nañu ni am na 14 at, 19 at, ndax ñi ngi ko taxawaloon daanaka ci jamonoy 2004. Loolu boo ko xaymaa 10 at lay doon ak juróom-ñeent baa lu ko jege, moo ci juumee rek ngeen gàgganti ma. Kon daal daayira bi mi ngi noonu, ci 2004 lañ ko taxawal, muy daayira bu am taxawaay ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye daayira bi nag mi ngi taxawee ci ndigalub Serigne Saliou Touré, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Moom lañ ci tàggu, yëgal ko ko, mu jox leen ndigal ñu taxawal daayira bi. Boobu ba tey ñu ci ànd di liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Daayira bi ñu fekk si tey, kan mooy jëwriñ ji? Daayira soxna la, moo tax soxna Mbène Gaye mooy jëwriñ ji.
Mu ànd ko ñu am pëseef ku ci mel ni soxna Fatim Fall ak soxna Mati Ndiaye ak soxna Khadija, waaye ak soxna Jas Ndooy ak soxna Ayda Seck. Ñii ñooy jëriñu mbooloo mi, waaye ñoom nag ñoo wax ni soxna Ayda Seck ñoo ngi koy sant ndax nu mu leen taxawoo ci liggéey bi ba keroog bi ñuy siyaare ji rek moo leen xottil ñoom ñëpp ay yëre yu ñu sol ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, te noonu la koy defee ci liggéey yi ñuy def yépp ba ci màggal Poroxaan. Kon soxna Ayda Seck ñoo ngi koy sant ci turu Xidmatul Xadim ndax taxawaay boobu mu taxaw. Daayira Maam Jaara boo gis nag faaw mu am ñu ko góoral, loolu moo tax Serigne Bara Samb mooy seen jëwriñ, moo leen uuf taxawu leen ànd ak ñoom liggéey bi, di leen taxawu ci liggéey yépp. Ànd ko ku ñuy wax Serigne Moussa Thiaw di jànkatu xasida, ñëpp xam ko, saa su nekk muy ñëw di taxawu daayira bi ci wàllum njàngum xasida. Daayira Maam Jaara bii seen doxin mooy at mu jot daañu dem Poroxaan ziyaare ji ànd ak màggal bis ba, yóbbu seeni addiya, ndax dañuy jënd carte Maam Jaara yi nga xam ni mooy liggéey bépp liggéey bu nekk ci Poroxaan. At yii yëpp ñoo ngi koy ànd di ko taxawee di màggal bis Poroxaan ànd ak di joxe seeni addiya ci carte Maam Jaara yi. Daayira Maam Jaara bi itam at mu jot am na ngont mu ñuy def di ko ànd ak Serigne Moustapha Seck fii, muy doon jotaay bu yaatu boo xam ñun ñëpp miin nañ ko, daan ci teew di gis taxawaay bi ñu ci am. Daayira Maam Jaara ajjuma la ñuy def daayira, ajjuma ci jot ñu daje jàng xasida yi, joxe seeni addiya, soññente ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba. Ñii ñooy waa daayira Maam Jaara, lii mooy seenu doxin. Kon yéen waa daayira Maam Jaara gépp noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay bi ngeen am bopp ba tey, ba Yàlla dogal ngeen dox ba tàbbi ci liggéey bii di Xidmatul Xadim, nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy gën a wane daayira yi, gën leen a jàppale, gën leen a siiwal, gën leen a wane ndax liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Xadim Rasul. Kon waa daayira Maam Jaara loolu mooy seen taxawaay, yal na leen Serigne Touba gën a dëgëral bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee, kaddu soññe yi lu gàtt lay doon ndax jotaay baa ngi tàmbalee guddi. Tey jii la 20 fan ci Muharram, ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul ci la feeñoon jamono, muy lu am solo lu ñu war a bàyyi xel ndax ñu bari dañ koo réeree. Sunu jàmbaar jii fi Thiès nag di Serigne Saliou Touré, moom day soññ nañu bu baax ci bis bi ci atam yu mujj bu baax a baax. Ba Serigne Saliou Touré sax am na bis boo xam ni waa daayira Borom Touba dañ koy def fële ca Madina Fall, waaye daf leen a wax ni su ma sañoon ngeen bàyyi seen bis bi di ko yóbbu ci 20 fan Muharram, ngir bis boobu day bis la bu ma ñor te su ma sañoon di ko màggal. Bu doon dinaa am benn bis bu may màggal, bis boobu lay doon. Kon su ma sañoon ngeen bàyyi ko, mbooloo ma topp ko ca loola. Ba sax sëriñ bi joxe woon na ndigal ñu tàmbali di ko màggal ci jàkka ji. Defe naa at mi ñu génn ma ko jiitu woote nañ ko fa, yendoo fa alxuraan ak xasida, muy bis bu rëy rëy. Bis boobu nag mooy tey jii. Bis bi xëy na am na wuute, waaye Serigne Saliou Touré ba mu ko waxee waa daayira Borom Touba, ñu ne ko bis bi kañ la, dañ leen ngeen déglu ma, daal di woo Serigne Moustapha Saliou mu Cheikh Saliou Mbacké ne ko bis bi dëgg dëgg laa bëgg ñu xayma ko ba xam kañ la. Waaye Serigne Moustapha Saliou da caa nekk nekk ca ba bañ àggee ci 20 fan ci weeru Muharram, ca bis ba la ko woo ne ko yow Serigne Saliou Touré, bis boobee ñu doon waxtaane na la bir ni bisub tey jii la, muy 20 fan ci Muharram. Keroog la jug taal otom dem Madina Fall, daal di woo waa daayira ba ca saasa la muy jàmp jàmp ñu wut ay baas ci bis bi, rey aw nag màggal ko. Ba at ma dellusee jox na leen aw nag, jox leen xaalis bu bari, defe naa 50,000 la woon. Bis bi nag ñun ñëpp war nañoo xam ni Serigne Touba bis bi mu ñëw jamono mooy xettaliku waa àdduna. Yonent bi waxoon na Touba liman balaqa almi'ata rabi'ati ba'da alfin, almi'ata rabi'a ba'da alfin mooy texe ñeel na ñi fekkee gàddaay gi bu amee 1300, ndax kay feeñ ci jamono jooju mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon bisub démb bi moo ñu xañoon jëmmam ji ci saayir, ndax mooy 19 ci la fi Serigne Touba xëye woon, dugg ca keesam ya, tëju fa moom rek, daal di dem dëkkaale ji ak boromam, bàyyi fi lam fi bàyyi. Mooy bisu démb bi. Bisu tey jii nag mooy bis bi mu feeñ jamono. Boo ko seetee loolee di lu kéemaane nga xamante ni sunu benn bàyyi taalibe nee na xoolal ni mu ko defee, xalaqal mawt wal xayaat, maanaam da ngay màggal ak demam, xëy màggal ak ñëwam. Kon loolu ñun murit yi war nañ koo xam bu baax te jàpp ko ba buñ ci àggatee bisu tey jii ku xëy da ngay soppi sa cin, togg añ bu neex, togg reer bu neex, ndax màggal ci ñëw Serigne Touba. Loolu bokk na ci liñ bëgg ñëpp gën koo bàyyi xel, ndax daje gii mu daje mënoon naa bañ a am. Kon bu amee rek xëy na sëriñ bi namm na ci dara. Kon mbokki taalibe bi yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah. Bu loolu jàllee nag suñuy wax moom du ci bari.
Nun daal fan nekkoon démb fa lañ fas yéenee nekk tey, fas yéene cee nekk suba, ginnaaw suba, ba keroog bu ñu faatoo, mooy bëgg Serigne Touba ak di ko liggéeyal. Nun ñëpp it nan farluwaat ci loolee. Gis nañu ni nit ñu bari dañoo ragal coono, gis nañu ni nit ñu bari dañoo ragal fere, gis nañu ni nit ñu bari bariwuñu ak muñ, rawatina buñ jaxasoo ak seen moroomi taalibe. Waaye maa ngi wax ni képp ku ragal coono ci liggéeyu Serigne Touba bii, buñ takkee say tànk, takk say loxo, tëral la ci kuusu bàmmeel, daal di lay suul ba nga maasaloo, ñu jàll la dem bàyyi la fa. Ana boobu coono ak boobu tartar ak boobu metit noo koy dundee foofa? Àdduna si moom coono bi lu metti metti, ku sonn toog dallu, ku feebar faju ji, ku mar naan, ku xiif lekk, gis ñëw wétalikool. Waaye bàmmeel amul loolu. Bàmmeel kenn ku nekk yow rek la ñuy suul. Te foofee nag lislaam dafa jàngale nam demee. Caaxaan jëmul foofu, caaxaan jëmul ci bàmmeel. Soxna Fatimata Bintu di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu wàccee liggéey, histoire bu yéeme xew na, ndax dañ koo indi teg ko ci kuusu bàmmeel. Am ku wax suuf si ne ko suuf nag dalal, kii ñu indi mooy doomu rasulullahi, daal di tagg tagg lu leen wax ko. Waaye wax nañ ni keroog Yàlla jox ndigal suuf ne ko tontul. Suuf tontu ne man duma kër askan, xawma bàyyi kenn, xawma magi kenn, xawma rakki kenn, jëf rek laa xam. Ku tàbb ci sama biir daal say jëf rek ngay fekk sama biir. Kon loolu bu amee xel warul dal. Jaamu Yàlla laa war waxtu wu nekk ak góorgóorlu. Waaye nag bi kii dikkee di Cheikhul Khadim si Amadou Bamba di cëpp jamono, laxasaa yu jëm ci boroomam, jëfal ko jëf joo xam ni àdduna sépp buñ ko toppoon yomal xiyaam, bu ko neexee moom Serigne Touba àdduna sépp mu sedd leen ci ay jëfam, su borom jéggal leen, tabbal leen aljanna te du laaj kenn dara, donte jaamuwuñ Yàlla. Moom rekk am boobu man-man ci boromam. Benn naar da koo tagg ci gànnaar ne ko Serigne Touba, yow li nga jëfal Yàlla am ko ci moom, buñ ci atte woon waa suuf ñépp dem aljanna. Benn moroomu naaram dégg ko ne ko ah, sa wax ji ëpp na nag, seetal li ngay wax, sa wax ji ëpp na. Waaye wax ja di dox ba ak ci Serigne Touba, keroog ba mu ko déggee daf caa teg ni ak sax waa asamaan. Kon ki doon wax ni wax ji ëpp na ngir suuf si, Serigne Touba joggati na ay waxam, ndax nee na ko waa asamaan sax buñ leen boole woon ak waa suuf at leen samay jëf ñu tàbbi aljanna. Kon kooku dafa am lu mu yor. Serigne Touba nee na man ngóom sax jaaxlu ma. Serigne Touba nit mënta sell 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 ba tekk ci moom lu bari, xanaa rek bëgg gi mu bëgg Yàlla, bëgg lu baax, ngay góorgóorlu mu xool loola, waaye mënoo ko yokk dara. Cheikh Mountakha waxoon na ko fi neen sëriñ bi ki gën a defaru sax mënu ko yàqal, waxuma la ki yàqu ba noppi. Serigne Touba ki gën a defar fi ne Xidmatul Xadim lii ñuy def, li muy nuru nuru dara tekkiwul ci moom dara, lu dul rek ñu yëg ko bëgg ko ngir moom. Waaye saa bu ñu jàppee ne jëf nañu dara ba mën nañu dara, jëf ji bu ko Sëriñ Touba xool rek ñu tàkk. Moo tax ma ni sànq bu ñu demoon yóbbu àddiya Sëriñ Mountakha jëlu ko fu ñu jëm, kan lañ koy kalaameel? Loolu boobu histoire ak boobu coow lan la doon doon Sëriñ Mountakha nanguma say àddiya. Loolu kéemaan la. Loolu mooy sëriñ bi kenn mënu ko defaral dara, kenn mënu ko yàqal dara. Waaye nag moom bi mu dikkee jëf loolu ba am ci boromam lu mu am, dafa teg ay sartam nag. Daa waxoon ni àjjana joo xam ni lu la neex def, lu la neex wax, man day uma jooju àjjana, ku ko amit demal. Sëriñ Tuubaa du fekk ku Yàlla bind ngir mu jaamu ko, mu lank kandaare topp ci yoonu Yàlla gërëmul, di mooy Yàlla nu ko neexee, toppul Yàlla jaamuwu ko ba faat mu koy dugal aljanna. Sëriñ Tuubaa def loolu de, yërmandeem yaatu na, waaye ak a warmal boromam. Moo tax loolu dëng-dëng bu la bëggee dimbali day def ci yow lu tax nga mën a jubanti ko ba noppi. Loolu nag suñ ko waxee ñun ñëpp war nañoo xam ni kon jëf war nañu, te jëf ji nag daa war a wér te sell te nangu cee muñ. Man gis naa taalibe yu bari bëgg nañ Sëriñ Tuubaa, maa ngi koy jégalu, waaye li ma jàng dëgg-dëgg ci suñu daayira yi, tàmbalee ko ci daayira bi ma nekk, jàngal ko ci mbooloo yi, mooy gis naa ni nit ñi dañoo bëggul coono bu bari, dañ koo ragal lool ci liggéey bi, bëgguñu fere bu bari, dañ koo ragal. Boo laajee sax am na borom xol yoo xam ne dañuy daal di lompoñ, mel ni ku feebar ngir laaj bi, donte am nañ luñ joxe, dañuy mel ni ku tiit ragal ndax laaj. Gis naa ne ñu bari bu ñu sonnee ba xiif mar rek dañuy étouffé, jaxasoo di wax ay wax yoo xam ni mer leen ko yóbbee. Loolu nag kum nekk ci yow demal nga defaru ji. Képp ku mënta muñal Serigne Touba coonoom yii ci liggéey bi, te nga mën a muñ coono yi ci sa kër, mën a muñ coono yi ngay jànkonteel boo dee borom soxna, diggante soxna ak borom këram, coow.
Yeeg jafe-jafe yi nga di ko muñ, di muñ kër jàmbur yi nga dëkk. Léeg-léeg ñun la kër gi sama kër la ba nangam, nga xam ne kër yi loolu dafa am xat-xati kër yi ak léeg-léeg xuloo yi ci biir mbokk yi, nga di ko muñ ngir boo génnee amoo foo jëm, ngay muñ loolu. Coono yi ci atelier yi, clients yi ñu lay gëdde, léeg-léeg nga dugg ci liggéey, borom liggéey ba di la ërtal, ngay daw di daw di daw ba doo tala julli, te da nga koy muñ. Lu tax nga bàyyi liggéey? Coono yi ngay am ci jafe-jafe yi àdduna yëpp da nga koy muñ. Te bu dee daayira bi, bu dee Sëñ Tuubaa ji, doo muñ dara. Mais nañ seet loolu. Bu la Aliou Diop gëddee sax nga mer, soo woowee Aliou Diop mu jàpp mënta ñëw da nga mer xul sànni ko ba. Loolu ku mu nekk ci yow defaroo ko. Faaw bu ñu bëggee Sëñ Tuubaa fekk nu ci bàmmeel, dañ koy nangoo muñal coono yi nga xam ni ñu ngi ci biir liggéeyam bi. Loolu mooy bëgg gi. Bu guddee nga mer, nangu woo cee tawte, nangu woo cee xut, nangu woo cee jooy, nangu woo ku la ci gëdd, nangu woo ci dara. Yow daal toujours rek say àq nay mat sëkk, su manqué rek nga ne tax mu def ma lii. Loolu bu nekkee ci Aliou Diop, Aliou Diop defaroogul. Coono yooyu damaa bëgg ñu ko bàyyi xel. Bi ñu demee ci siyaar bi, gars yi jàmbaar lañ, waaye bi naaj bi tàngee gis naa ñu bari ñu soppi ko. Soppi ko yooyu man comprendre naa ko, waaye rek waaye nañ jàng, nañu jàng muñ, jàng ñeme coono, ndax liñ sumbal Serigne Touba coono yu bari tax ñu mën koo def. Kon nañuy nangoo muñ tey nangoo muñalante ca Serigne Touba tax. Wallahi liggéey bi li muy tege tege ci sàrt yu wóor, li muy doon doon ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, li muy doon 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 ngërëmal Serigne Touba, bu ñu nangu te muñalante, nangoo di jéllalante ak a jéggalante ngir Serigne Touba, liggéey bi du am mukk ak mucc. Kon li ñuy may ndam mooy ñu nangoo muñalante. Man ngay sama wàllu bopp nangu naa muñ. Lenn daal laa mënta muñ te duma ko muñ, mooy kuy fooyee liggéey. Waaye bu fekkee bu liggéey bi jotee nga ñëw, bu ñu laajee boo amee joxe, boo amul sax téye sa bopp, doo yàqal keneen ku bëgg a joxe. Man moom mën naa laa muñal lépp. Waaye nag ñu laaj joxe woo, d'accord, waaye nag nga bëgg ubbi sa làmmiñ nag fekk ku nar a joxe nga naan ko gaa yi lii, gaa yi laa, yàq am xelam. Kooku moom attaqué naa ko guerre ci am naay arme man ci geeral Serigne Touba. Waaye lu dul loolu man Aliou Diop muñ naa ko. Boo ñëwee dana dox, boo ñëwul dana dox, ndax wóor na ma ni am na Serigne Touba ñu mu jaral ñoo xam ni buñ doon sukuraat ci kaw lal yi, bu ñu nee liggéey bi ñu participer, donte yëngu la ñuy def, danañ participer ci liggéey bi. Am na ci talibe Serigne Touba yi fii, waaye loolu neexul. Li neex mooy ñëpp mel noonu, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, lépp lu ñuy sottal ñu ngi koy sottalee ci loolu. Ñeme coono dëgg, bu taree ba tar nga dese sa fit, boo xiifee ba xiif mar benn mbuus ndox joxal keneen. Bu situation ñëw mukk jaxasoo ba nga jaxasoo sànni baat boo xam ni mën naa yàq sa jëf. Léeg-léeg ngay sonn di sonn ba mu des tuuti nga wax benn baat, baat boobu yàq sa jëf. Lu ma ta bàyyi xel la. Léeg-léeg nga jëf ba ci ba sa jëf ja bari, benn baat bu ndaw boo xam ne mën nga ko wanaasu muñ ko te Sëriñ Tuubaa tax nga wax ko mu yàq sa jëf. Kon nag muñ lu am solo la. Yàlla sax na ne inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Yonent bi ne nag muñ mooy genn wàllu diine. Xanaa xam ne ku dul muñ doo julli, ndax julli dafa laaj nga bàyyi sa yitte, concentré wu, jàpp ñëw taxawal ko. Boo ko defee suba gi tisbaar nga defaat ko. Ku amul muñ doo ko continuer, ku amul muñ doo woor, ku amul muñ sax doo jàng xasida, ndax da ngay teg sa maanaam da ngay toog jël sa xel def ko ci li ngay jàng. Kon muñ mooy lépp. Waaye nag muñ moom ci Sëriñ Tuubaa laa koy waxee. Waaye nag takk soxna moom du ma ci wax kenn, ndax ku ci nekk bi nga ko bëggee da ngay fexe ba am ko. Amu fi kenn ku ñuy soññ sa soxna si fexeel ba du la dépense. Ku fi am soxna ku nekk yaa ngi ko téye yor ko, ku fi place ku nekk yaa ngi ko téye yor ko. Donte ay jafe-jafe dem doo bàyyi, da ngay diwa ko daanu. Ku fi dem ba bàyyi sa soxna ngir coono it da ngay wuti keneen, waaye doo ne man pare naa ci. Ni ngay muñe ci yooyu muñe ko Sëriñ Tuubaa, te muñ gi moo gën a néew, ndax fii moom buñ dajee tey kañ la ñuy dajewaat réunion? Bu liggéey bu mel ni siyaar bi amul, kañ la ñuy amaat jotaay bu mel ni siyaar bi? Kon yomb naa muñ. Kon nañuy muñ mbokki talibe yi. Sëriñ Tuubaa ab muñkat la woon. Sëriñ Tuubaa ab muñkat bu mag a mag, moo dàq muñ ci àddina. Wax naa ni yombal xiyaam buñ teewee lépp luy ak jaamu Yàlla, dañoo wax ni yombal xiyaam jaamu Yàlla gu nekk kaw gën a man ëpp ca bopp gën koo rafetle mooy jiitu ñëpp topp ci ginnaawam. Mooy kat Yàlla yëpp ki dàqam mooy ci xeetu mooy googu mooy jiitu, mooy kat yëpp topp ci ginnaawam. Bu yombal xiyaamee buñ ne ana muñkat yi, muñkat yëpp teew, wallahi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy jiite, ak muñam kenn àggu ci. Serigne Touba wax naa ko démb bi ñu koy màggal, ñu bari xamuñu ni bi ñu ko fiy jëlee di ko jàpp moom Serigne Touba 40 at la am, ñu téye ko ci 40 at di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal ba mu am 75 ba ni mu xëyee faatu bàyyiwuñu ko.
Serigne Touba dañ ko téye, tëj ko résidence surveillée, amul droit, moomul boppam. At ya mu am ci géej gi, juróom-ñaari at ya, lu mu fa dajul amul. Gas nañ ko suul ci kan gu yaatu, xam ngeen ko. Yeew nañ ko ci garab, tiimale ko ay fetal, xam ngeen ko. Dugal nañ ko ci kuur, sànni nañ ko ci àll boo xam ne ay gott ak yoo fa nekk, te buñ ko matee dangaru jaan la ñuy yor. Waxuma la xiif bi, ndax kenn du ko jox mu lekk, ndax koo soy koo xam ne boo soy mu faatu léegi doo ko jox mu lekk, kon daawul lekk. Xam leen loolu, daawul naan, ndax nit ñi nekkal duñ ko may ndox, te nekk tak kenn kuy wax laa ilaha illallah ba nag dañoo interdit ku ko dimbali, képp ku ko dimbali ñu jàpp la. Kon sëriñ bi ci lu mu nekkoon moo tax mu daan àgg ci lekk xobi garab. Xobi garab lay dogee di ko xëddee. Si Musaa Ka nee na musu la dog, xamewul saxabaan ak ramadaana, fu mu toll day woor di duus qur'aana. Musu la dog, daa ma dëkkee koor teg ab xëddam xobi garab lay doon, ab dogam xobi garab lay doon, ngir sunna sa lay màggal. Musu de oh mu muñ ko muñ ko rafet. Tubaab bi sax dañoo dem ba xam ne kii dëgg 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 ku dëgër la, ku ñemee ngi. Ba mu fa jógee ñëw daa noppalu, noppaluwul at la fi am ba lu ko manqué, ñu ne ko cas yóbbu gànnaar mu nekkal ca loola. Waaye mu muñ ko muñ ko rafet. Tawat yi ko waroon daan teg ci gànnaar kenn mënu koo xiyaas. Wax nañ ne misaalam mooy mel ni laax boo togg ba àggal, ñu ne laax bi dañ cee bëgg a defaat leneen, dañuy génnewaat ndox mi, génne sànqal si, génne xorom si, tas laax bi, defaat ko beneen laax. Tasaaroo boobu lu misaaroo loolu mooy sëriñ bi ci gànnaar. Loolu xam ngeen ko, 4 at jàpp juróom la fa am, mu muñ ko muñ ko rafet. Ñëw ci yéen am fa juróomi at, ñu interdit ko daara yi ngay defar, interdit ko ña fiy fekk si. Loolu lépp sëriñ bi muñ ko muñ ko rafet, du weranteeg ñoom, du xuloo ñoom, luñ dox digg ak moom te du ak jaamu Yàlla nangu na. Su ko nee waroo dem mu toog, lépp lu dul ak jaamu Yàlla nee na bu ngeen doxee sama diggante ak moom ma bàyyi ko, ngir boromam moo ko boole, ndax dañ lay boole seen noonu diirub sa jamono, ñu def ci yow leen sopp te doo sañ a bañ. Mu ne waaw, 285 la nga xam ne am na ñett yoo xam ni kenn waru ko wax ci aw lamiñ, ndax boo ko waxoon léegi nga jóg tuur ma, te dund na ko. Ku ñu wax sëñ Lamine Ndiaye, sëñ Tuubaa war na ko ab liggéey ci yel bi, mu xool, mu def kàmb bu xóot, mu ne ko lii lu mel ni ay sànqale ñoo ko sam bis di ko matt di ko matt ba ca yax ba, mu daal di yuuxu. Sëñ Tuubaa ne ko yooyu weesu na, ci ñaareem la woon. Ku sonn la, ku rafet muñ la. Bi mu jógee Ceyeen ñëw nekk njaareem, noonu la fa nekkee. Tubaab yi bàyyi wuñu ko, lu ne jéem nañ ko jëm ak ñi mu àndal, tuumaal ko lu nekk, waaye mu sax fa rek di muñ muñ gu rafet ba 16 fan ci weer Muharram mu xëy woote bisub gaaw. Mu tey la kañ ci weer yi ñu wax ko, mu dénkaane, waare, ñaax nit ñi, soññu leen, dugg ca biir. Fitam ak njàmbaaram wax naa ko démb, sëriñ bi bi mu fiy jógee ci saa yi sax kenn fekkewu ko. Dafa soppalu seen liri bunt yi, téye caabi yi, wàññi nit ñi, tëj ay buntam, tàbbi ca biir, kenn fekkewu ko. Loolu fit la ak njàmbaar de. Li ñuy wax ak bàyyi ko fii, ku mën a doon ci ko baax am nañu ko fekke woon ba ci yeneen yi di leen assisté, naan jàngal lii, jàngal laa, wax leen laa ilaha illallah. Ci saayir moom du nit, waaye damay wax fitam te foofu laa ko mën a jaar ngir ñu xam ko. Kenn fekkewu ko, mu tëju ca biir moom képp ba def na mu def lépp mat. Xelum nit ñi doo ko tàmbalee xalaat loola, ndax daana tëju weer te kenn du ko wër, kenn du jaaxle. Daana tëju 15 fan, kenn du ko wër, kenn du jaaxle. Kon bu tëjee ñetti fan gisuñu ko, ñu xalaat loolu moom la soob. Kooku mooy sunu waa ji, ku jàmbaare la. Serigne Touba ku dëgër la, Serigne Touba ku naqaree bët la, Serigne Touba ku am fit la, Serigne Touba ku mat sëkk la, ku sàmm la, du rët du jaaxle. Serigne Touba du jaxasoo ci dara. Situation boo gis si Musaa ne lu mbir rëy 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 da koy fat delloo ci boromam. Lu mbir rëy rëy du tax mu jaxasoo. Kooku mooy sunu waa ji. Kon buñ ko dee liggéeyal sumb ab liggéey tàmbali sax lañuy doog a def, jëfaguñu dara. Kon nanu jàngaat muñ. Man de xawma kan, billahi alladi laa ilaha illa huwa, li fekk tëdduma ci daat du ma daw, du ma arrière. Lu mu laaj sama jëmm noppi naa ngir joxe ko. Su ma demee ba nar koo ñàkk def sax naa faatu man jug fi, waaye doo fi nekk mukk di dellu ginnaaw ndax liggéey bi daa metti, kii damaa saaga, kii damaa xas, kii li ma wax, kii damaa tuumaal, li jëntu ma lu la neex wax ma ko. Waaye Serigne Touba dana xam ni jëmmam rekk tax may ànd ak yow di muñ. Man du ma leen ci war mukk. Ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci loolu te duñu yàqal dara suñu digganteeg moom. Mbokk taalibe yi nañuy muñ ci liggéey bi. Buñ laajee muñul joxe, ndax alal dafa sax ci xol. Almaalu saqiqu ruuxi, booy jënd sa alal di ko joxe day mel ni sa xol ngay dagg, waaye boo ko nangu ko joxe mën nga ko joxe feneen, waaye joxe ci Serigne Touba Joxe ba joxe jeex moo ci gën. Kon laaj bi lu mu bari bari bari, bul ni boo amul nag xamal ne amoo, waaye boo amul sax jéemal bu ñu sikk laaj bi. Suñuy mbokk taalibe fi nekk yor liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi di ko taxaw Hizbut Tarqiyyah, li ñu def ci ay coono ndax gis ngeen ñu noppalu, ay nit lañ ni ñun, waaye ñun ñoo dem ba gëmuñu suñu bopp ci war nañoo àgg fenn fi. Waaye nag insha allahu liggéey bi am nañ rafet njort wér ci ni Sëriñ Tuubaa dana ko àggale. Maa ngi leen di jottali nuyoo Sëriñ Bassirou Abdou Khadre. Woowoon nañu këram démb, barki démb fa la ñu yendu ba guddi, mu waxtaan ak ñun ci mbooloo mi, sant mbooloo mi, gërëm leen ba noppi laaj ndax yéen màggal da ngeen di bëgg dalwaay yu ngeen di ànd di dalam déet. Ma ne ko Mbàkke day mbooloo mi tàmbali gu ñëw ànd di màggale, waaye daayira bu nekk moom dara màggal ak màggalam. Muy damaa yaakaar ne da ngeen ko bëgg te amu leen ko ngir ma wutal leen ko fii ci Touba. Kon loolu mooy wane ne Serigne Bass lañ ko waxoon dégg na ko te bëgg naa jàppale mbooloo mi. Loolu nag danañ ko topp ba bépp daara boo xam ni mën nañu def ay pexe ba mu am fa ay daluwaay ñu def ko. Suñu diggante ak Serigne Bass leer na tey xam na pas-pas bi mbooloo mi am. Kon rek waay bu ñu war bu ñu sumb ab liggéey ba ñëpp gis ñu am ñun yaakaar ñuy topp yu ñàkk solo. Alioune Diop daa soof, Alioune Diop neexuma ba tax nga war a liggéeyal Serigne Touba di toog ngir Alioune Diop. Loolu ak ñàkk bopp la. Yow Alioune Diop nga liggéeyal, man sama bopp man ma ko lijjanti ba lay lijjanti, kon liggéeyaloo ma, booy joxee joxoo ma. Kon def amal fulla ci sa bopp. Ni Alioune Diop ñàkkee xool ci yow ba tax du toog, bul xool ci Alioune Diop di toog. Te nag am murit war naa wattandiku sóobu ci liggéey bi Serigne Touba, ñëpp di ko gis di ko dégg, mu jekki-jekki xëy toog nga naan ko sa waay liggéey ba man ah man daal gars yi dañoo soof, man daal gars yi du wax dara loo xam ne rek mën nga koo dégg. Liggéey bi Serigne Touba lu tax nga war koo bàyyi mooy rek gars yi dañoo dëpp jëmatuñ ci Serigne Touba. Loolu képp la war a doon. Waaye li fekk ñi ngay jëm Serigne Touba, xalaat yu wuute yi yëpp dee ko muñ, waxtaan ba déggoo rek la. Te fii amul forcé. Toog ci réunion ñëpp toog nangam lañ bëgg, ku ne wax ba mu bañ seet nam baaxee ñu def ko Serigne Touba tax. Kon fii bu ko kenn lëntal, lënt amu fi. Li des rek mooy ñu góorgóorlu, ñeme engagement. Engagement yi faw nu ñeme ko te góorgóorlu ci dund gi, ndax telli telli ji mu nekke ngir kër yeeg soxna yi. Billaahi bu dee jotee tey tey dañ lay suul, sa téléphone day continuer di sonné. Soxna si nga fi bàyyi buy summi ñu koy song di ko jël, say doom ñeen leen yilif. Kon loolu jërul sonn, daa jar sonn. Loo xam ne bu dee ñëwoon tey nga ne ko te xamoo kañ la. Li gën a yéeme ci nit ñi di ko bàyyi xel mooy yow saa boo xëyee bis bi day ñëw ci yow ne la ah agsi naa de, defal ci man, damay dem. Loo jëful ci man nag du ma la ko yóbbaaleel. Dee ñëw ne la ah dama bàyyi xel de, saa yu ma xëyee maa ngi lay jege si. Bari na kuy telli telli un mois ko dese te xamu ko. Bari na koo xam ni un an 2 ans kenn xamul. Kon nag njëkkanteel ak sa dund, dara nag gënul doon ci ñun liggéeyal Serigne Touba balaa dee ñëw. Loolu nag bàyyiwuma ci kenn, mag ñeeg ndaw ñi, ndax jamono ji amatul dee ndaw, amatul dee mag, ñëppay dee. Waaye nga faatu murit yëpp ni ko jàkk nga dëgg dëgg murit a ngi nii, ku bëgg Serigne Touba ngi nii, xol yëpp yëg ko. Loolu képp ram na am murit sans Serigne Touba, sans xasida yi. Rafet njort googu ak taalibe gi ñëwoon sëñ murit yi ci Serigne Touba, loolu dañ koy wut. Serigne Touba nee na ñaar maa ko man te duma ko defal kenn, mooy dimbali ko amul jom ak dimbali ko amul pëste, duma ko def. Moo ko waxoon Cheikh Ibra ne ko ñaar maa ko man te duma ko def, mooy dimbali ko amul jom. Jom mooy lan? Ngay jàng xasida mu metti nga muñ metti bi, samp yi kawe nga yuuxu nga muñ ko, loolu mooy jom. Li nga war a def di ko def, saa yu méttee nga muñ ko te bàyyi woo, waaye bu métti rek nga arrière buux keneen, amoo jom. Pëste nag mooy yoonu murit, looy def rek na am rigueur te sell, bu ci bakkan dugg, bu ci seytaane dugg, bu ci bànneex dugg, te bu seereel nit ñi dara. Loolu mooy Pastef. Sëñ Tuubaa ci njaareem benn waaye daa sol yére yu sagare di waaxu rek dama ko dikk di telli telli. Sëñ Tuubaa xool bay mu ne ko hé waa ji demal nga sol yére te bàyyi sa bëgg àddina ji. Li muy sol sol ay sagar, bëgg àddina tax mu sol sagar ngir bëgg a wane ni nii laa mel, damaa toroxloo, damaa dëdd àdduna. Jëru ko. Nit ñi bu leen wan dara, ndax boo leen wanee nii laa mel luñ la mën a jariñ, buñ la xasee luñ la mën a jariñ. Man zanna gayra allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Sëñ Tuubaa ko waxoon kooku ca Ndar, xam nañ turam. Képp ku njort ni dara mën naa jariñ baa mu lor lu dul Yàlla, xel seen ngaa dee ci ay coono ak fitna. Moom lañ sëriñ bi digal. Kaddu yi mën nañ ko tënk foofu, di leen fàttali liggéey suñu kanam. Benn fanu safar daaw bi ñu koy def, benn fanu safar ñëpp 4000 lañ joxe woon daayira yëpp. Ren ji yokkuñu ko ndax dañoo xalaat wàññi ay frais yu bari yoo xam ni dem nañ ba gis ni mën naa wàññi ko, waaye 4000 yi normalement daa waroon a yokk. Daayira bu ci jëf nag saa bu ñu nee jëyi kaye bi daañu xam Yàlla bu lu mu def gis nañ ko bind ko. Bañ dalee safar ba tey daayira bu ne li nga def xam nañ ko bind ko.
Ku jëfut dara kenn du la fa dara, waaye nekk say moroom yi nawle ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, ñëpp di joxe, ngay jaay lompañ waaye nit amoo loolu sax du fulla. Nit da nga war a am bañ ak bañ daa baax, waaye yaacaaral rek. Xanaa ab daayira 10 personnes bu ko la joxee 1000 francs dara la. Kon liggéey yooyu ay 20 000, ñun ñu war a dem ba ñuy sax ay 50 millions, sëñ Mastine 50 millions, si Abdou Gueye 50 millions, muy mat ñu war koo bëgg. Kon ay 20 000 ak 15 000 ak yooyu bu ñu tee, ñun moom daañu joxe 20 000, daañu joxe suñuy jaayante ci liggéey bi. Bépp daayira bu nekk na fexe def loolu. Bu ko defee duñ laaj kenn dara, kenn duñu yeb. Yàgg nañ ñoo wax dinañ ci diw sàngam borom xaalis la, mu jox leen 100 000, duñ ko def. Ndax koo dem ci moom mu jox la 100 000 ba 200 000, bu subaa bu ñëwee sa mbooloo bëgg nga sant ko baa nga gërëm ko baa mu wax loo xam ni bokkul ci liggéey bi. Dañuy bañ loolu, suñu at suñu ñàkk la ñuy doxe, kenn duñu yeb. Bay boolu ñàkk lu sol, bay boolu ñàkk lu nekk, waaye liggéey bi Sëñ Tuubaa bi dañ cee am lu ñuy bañ, ndax bëgguñu kenn ku ñu rax. Kon nañu am jom ci suñu liggéey yi. Benn fanu safar nañ daay yëpp joxe seeni addiya, ñu xëy jàng alxuraan, luy suñu matériel, li ñu war def lépp ñu def ko mu mat, ñu songu màggal gi. Màggal gi moom xam ngeen ko, murit bu nekk ci ngay yokko. Maa ngi tuub, guddal naa lool, waaye fi liggéey bi toll moo ko laaj. Ngeen baal ma àq, maa ngi seenub jaam ci liggéey bi, te liggéey bi lépp lay topp, amu ci lenn loo xam dañ koy bàyyi. Kaye yi ñu yor, waxuma dara, waaye ku ma sa dox ba nee sax nga dox digga baagante sax dañ ko bind. Lu tax mu baagante ne dañ koy bind? Kon waxuma la ak leneen, amul luñ ci bàyyi. Ndax lan? Sëñ Tuubaa lañ koy saytul. Borom usine bi am usine am def inventaire, di woote woo ay nit ñu koy inventaire, ñoo ko gën a gëm suñu liggéey bi. Suñu liggéey bii moo ñu gën a ñor ay usine, moo ñu gën a ñor ay état, moo ñu gën a ñor lépp. Toppatoo wuñu lenn, liggéey bi ñor. Kon nag bàyyiwuñ ci dara, nu ci waay doxee xam nañ ko, nu ci waay waxee xam nañ ko, waaye nag ñun taxaw rek lañ ci doon. Sëñ Tuubaa nag mooy borom mbir mi. Kuy jëf lu warul mooy moo koy toppatoo ak yow, kuy jëf lu war moo lay fay. Yàlla na ñëpp sax ci jëf lu war. Ñu ngi jégalu, kàddu yi gudd na, ngeen baal ma àq. Fédération biir ñëw, sëñ Mbay Sarr, ngeen saytu ko xam kañ lay doon. Maa ngi Xuddoos ñoo ko war a ayee. Maa ngi jégalu ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñëpp te kenn defalu ko dara, kooku Sëñ Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi usrin inna alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di sant Seydina Ali Diop ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni wax na ko te lépp di njariñ. Mu mel ni saar woowu moo ubbee waxi sunu boroom subhanahu wa taala la. Te boroom bi bi muy wax ci wax jooju dafa giñ, dafa wax ni giñ naa ci takkusaan, inna al insana la fi usri, doomu aadama aji perte la. Yàlla nag bu waxee ba giñ ni doomu aadama aji perte la, doomu aadama ji kon war naa tiit ci boppam, waaye war naa gën a jàjju te laxasaayu xool fan la war a jëme jëfam ak fan la war a jëme jëmmam jax. Waaye nit ki nag waxtu wu ne muy tañax tañaxee rek, bëgg boppam, bëgg àddina, bëgg njariñ lu teew lool, bëgg lu koy jariñ, waaye li koy jariñ digganteem ak boroomam man koo fegal mbugalum bàmmeel, man koo fegal taxawaayu ëllëg yowmal xiyaam, jéemu ca dara. Waaye sunu boroom am nu mu wax ni inna alladina amanu wa amilu salihaati, nee na ñi nga xam ni ñoo sax ci aw jëf aw yiw, am ngëm gu wóor gu dëgër waxay dara du ko màbb, waaye fu leen fekk seen yitte mooy jëfal Yàlla. Alquran wax ni ñooñee ñooy ñi nga xam ni bokkuñu ci inna allazi wal asri inna al insana la fi usrin, mooy ñi nga xam ni bokkuñu ci sunu borom wax ni giñ naa ci tàkkusaan aji perte lañ. Kon nanu góorgóorlu sàkku aw yiw, nanu góorgóorlu ci li nu mën a may àjjana, li nu mën a may ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Ali doon wax sànq, wa tawasaw bil xaq. Nit ki bu demee ba dëgg nanguwu ko, boo ko waxee dëgg mu mer, ah, war na seetaat boppam. Boo ko soññee mu mer, loo wax mu gis ca boppam, war naa xam ni kon kooka wa tawasaw bil xaq dafa mel ni dégg ko, te mooy kàddu Sëñ Aliou. Wa tawasaw bi sabri, ni mu ko waxee sànq ci muñ gi nga xam ni war nañ koo sàlloo, góorgóorlu bu baax, métit yi ñu muñ ko, ak naqar yi, ak jafe-jafe yi, ak coono yi nga xam ni moom la ñuy jànkoonteel ci liggéey bi, ñu muñ ko. Waaye muñ googu des na lool. Kon war nañoo xoolaat suñu taxawaay lan la, ndax inna Allaha maa saabirina, ni ko Alxuraan waxee, ànd na maag Yàlla suñu borom wax ne ànd na maag ñii muñ. Waaye buñ doon wax muñ, ñu néew ñoo mën a muñ. Bu ñuy wax sabran jamilan nag, ñu néew ñoo koy def, mooy muñ gu rafet. Li nga xam ni noonu la ko Seydina Ali waxe sànq ci Faatimatu bintu Rasul, keroog bi nga xam ni wàcc na liggéey, biñ ko waree denc, ñu teg ko ci kuusu bàmmeel, bàmmeel di rëg-rëg yi, di rëg-rëg yi ak di wax ak moom, ba am Abi Hurayra moo ñëw gëdd bàmmeel, naan ko: yarul, dalal, kii mooy doomu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ni ko sëñ bi waxee, dégg ngeen li ko suuf tontu ak li ko bàmmeel tontu. Waaye noonu nu yaakaar Sëñ Tuubaa nag, dama ci tasawudu subbaan ni ko sëriñ bi misaale. Cheikhul Khadim nee na jëmm ji bu faatoo ba ñu wax ci bàmmeel ba mu xóot suul ko, nee na ñi ko doon suul bu ñu waññee ko bay dox, seen tànk yi ni ngi dalee ci suuf naan keppet keppet, nee na jëmm ji da koy dégg ci biir bàmmeel. Ni bëri lam wetu ndeyjooram daj ko su bàmmeel, lam wetu càmmoñam daj ko su bàmmeel, bëgg a jóg du mën a jóg, suuf naj ko. Loolu di lu metti, di lu daw yaram. Nee nañ foofu am na ñaari malaaka yi fi ñëw, Yàlla nu ci Yàlla musal te umpal ñu ko, mooy Munkar ak Nakir. Nga xam ne yor nañ melo waa xam ni sëriñ bi nee na bu doon dee ñaari yoon nag, ku leen gis da ngay tiit ba faatu. Bu ñëwoon cëpp ci àdduna, ku leen gis da ngay tiit ba faatu. Ñu ñëw war a tëj nit ki, di la laaj sa diine, sa lislaam, sa yenente, alquran ak sa dund gi, ci lan nga ko jeexaloon, dërëm boo am nan nga ko amee, bi nga ko amee ci loo ko dugal. Loolu lépp ñu la koy laaj, nga war cee tontu. Nun nag ñu ni kenn lañu yaakaar foofee mu Cheikhul Khadim, waaye liggéeyu sëñ bi jëralu la dara, sëñ bi jëralu la tawte, te mu nekk ci genn ron garab ca géej gi 5 at yoo xam ne noor ak nawet fa la koy fekk. Buy taw ci kawam lay taw, buy ngelaw ci kawam lay ngelaw. Am na bis sëñ Moustapha loo nettali na ni am na bis sëñ bi dafa am mbaar ngir suturaal ci alquran ji. Nee na benn bis taw bu metti jaar fa ànd ak ngelaw, nee na mbaar ma daanu. Nee na Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim jël téere yi alquran yi fu ne mu jéem koo xëcc boof ci ngir bañ téere yi tooy, ngir fi mu teg alquran. Nee na benn waay boo xam ne dafa dëkkoon si woon ca wet ga seen sëriñ bi ci fitna ji mu nekk, mu ñëw ni ko: ku baax ki, kaa ñu dem mu yóbbu la sama kër, am naa fa aw waañ, ma defar ko nga fanaan fa ba xëy suba ngir ñu defaraat la mbaar mi ki nu yaakaar. Mu dem fanaan ca waañ woowee ngir bañ téere yi tooy, waaye du jëmmam jë, waaye Alxuraan ji lay màggal. Wax na ni Sëñ Tuubaa keroog ba mu xëyee jëmm joojee ànd ak soxnaam ngir ñëw jàppale Sëñ Tuubaa ñu defar mbaar ma, ba mu jubee sëriñ bi, sëriñ bi dani ko: yow mën ngaa agsi, waaye soxna si ba mu agsi. Jëmm ja ko doon jàppale ngir ñu defaral ko, defaral Sëñ Tuubaa mbaar ma, ba ko fa tubaab yi fekkee ci lim doon jéem a dimbalee sëñ bi rek ci defar mbaar mi, tëj nañ ko ci 12 weer muy at. Kon daray Sëñ Tuubaa yombul, am ci moom dara dafa yombul. Waaye ñun koo gis rek mu ni Sëñ Tuubaa laa yaakaar, sama dund, sama dee gi jox naa ko Sëñ Tuubaa, sama lépp Sëñ Tuubaa, waaye sëñ bi jëralu ko dara. Xoolal ma loolu tey fi mu ne bu Commencé woon xiin rek, commencé ngëleen yu sew rek, léegi gis ñëpp daal di bëgg ko roccee ko, daal di dem, ragal ngaa tawte. Te ki nu yaakaar toog ci genn ron garab 5 at muy taw ci kawam, muy sedd, amul lu mu sàngoo, amul matt bu muy taal di ci jaaru. Léegi yow sëñ bi jëralu la loola. Boo xiifee léegi saalit ni damaa mar wala damaa xiif. Nee na 8 at yu manqué tuuti, nee na tubaab bi musuma taalal cin, musuma tàllu cin, te bi ma ñëwee jàmbatu ba kenn du xiif. Kon nun war a mel nun war a mel ci sëñ bi, nanu xoolaat sunu àndil ak sunu doxalin ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Kon nu xam ni màggal gaa ngi nii dëgmal. Boo ci demoon daayira yu baree bari fi mu nekk nii, boo demee sas yi ñu sase xaaj bi kenn joxewu ko ci. Bari na ci ñoo xam ni aw sas sax duñ ko joxe, te ñoo dàq a wax, dàq kaas. Maam Cheikh Fall ne woon maa ngi xaar ba sunu borom fay ay wax bay jëf. Moom day raw gi mu raw ci lan la rawee? Ci jëf. Daa ñëw di jëf rek ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Wax naa ko barki démb, nee naa tabaski jii nu génn barki démb, am na ñoo xam ni ngir am xarum tabaski dañ koy bëccëg, dañ koy dagal ab condamné 100 bu ñu am def ci, 200 yi am def ci, ngir ragal gàcce rek diw rayul xarum tabaski wala awma ko. Waaye màggalu Sëñ Tuubaa jëlalu la condamné 100 francs. Da nga ni Sëñ Tuubaa nga bëgg, da nga ni man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Te bari na fi de, bari na ñoo xam ni tabaski mën na leen a jaral lu ne, ñu xottil seeni soxna, jënd ay xar, jënd xar, def lu ne, waaye màggal ganaar duñ ko jënd, ganaar duñ ko jënd. Te Sëñ Tuubaa ni sant na leen ma Yàlla. Yow ana sa sant kon? Wala cantuk lan nii rek nga bëgg a jàppoo te man ndax innamal a'maalu binniyaati bu ñu koy wax, jëf ji daa war a ànd ak yéene. Waaye bu fekkente ne dañ naan jëf a ëpp yéene, yéene ëpp boog jëf, day fekk nag amoo ba pare nga yéene, waaye yor sa poos mu diis gann xaalis nga lànk ba ñu jëf, te naan yéene ëpp solo xol Yàlla, Yàlla fay, Yàlla du la fay dara, ndax doo man ba pare lànk ba ñu jëf. Te murid yu bari dañuy war a mën a jëf 10, jëf 2 dërëm. Loolu du jëf ci murid, nan ko xam bu baax. Ndax màggal gii li ci Sëñ Tuubaa wax fi ne baraana murid bu naan nanu miraasu, nanu miraasu màggalu Sëñ Tuubaa gi jëral ñu ko jël xarum laa duma ma ca kër ga def ko ca boo xam mu ni yii kii dama ko fi bàyyi. Gars yi ana gëm Sëñ Tuubaa gi? Anam Sëñ Tuubaa moom li nu yor ba pare li nga yor nangu ko jox Sëñ Tuubaa. Bari na ñoo xam ne seen jëmm yi ak seen soxna yi moo leen gënal Sëñ Tuubaa, ndax lan ciy mën a def ci soxna si ngir bëgg lu ko neex duñ ko def ci sëriñ bi. Loolu mooy lan? Bëgg jëriñu ba pare, bëgg bu ñu dugalee ci bàmmeel Sëñ Tuubaa fekk sunu, bëgg Sëñ Tuubaa ramm nu, bëgg Sëñ Tuubaa defal nu, defal nu, defal nu, te nun dara nanguwuñ ko sonn ci Sëñ Tuubaa. Bu nu waru am na loo xam ne waru képp la, te képp ku koy def nag jàpp ne yaa ngi ci dara, nekku ci dara. Kon màggal gi liñ naan miraas su nañ doon dëgg ci ñun, nu waaj ko bu baax, ndax la sëñ Moussa wax, ku màggal bisub tukkeem ba jihaad nga, umra nga, aj nga fi sabilillahi. Loo xëy jihaad nga fi sabilillahi, jihaad ci yoonu Yàlla, am umra gu ñu nangu, am aj Makka gu ñu nangu, loolu dafa rëy. Yooyu nga boole ko ci benn bisub Sëñ Tuubaa bi, kon kooku war na laa jaral lépp loo yor nga def ko ci. Bu sa doole bëriwul sax war na laa jaral màggal gi ngay kontaane di dajale say juróom ak say fukk ak say ñaar dërëm, di dajale di dajale ba bu màggal gi ñëwee saw sas mën a mat, wala nga joxe lu ëpp saw saas. Waaye loolu lépp fi mu ne ñu ngi nekk di wax rek, di xoolante rek. Nga gis ci koo xam ne ni ab murit la moom, waaye day wut bàyyi laat bu rafet, wut kol bu ngand, jënd daal yi bees, buy dem day ab yow sanc bay sukk sukki, boo ko gisee yaakaar ni jëf na ci màggal gi dara, te boo ko laajoon ñaari dërëm joxe ko ci màggal gi. Ah, kon da ngaa ñëw di sant ci Sëñ Tuubaa, di wax ni nii nga mel, bàyyi liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ndax bu ñëpp meloon ne yow, kenn dina lekk wala kenn dina naan, te màggal gi bernde la. Sëñ Tuubaa xool ay yére, déedéet, li mu xool mooy jëf. Kon bu ñu delloo waatee nanu waajalaat màggal gi bu baax a baax, xam ni Sëriñ Tuubaa li ñu mën a jëriñ ci moom lenn képp la, mooy futteeku nangu ko liggéeyal. Yittey sëriñ bi ak li jëm ci sëriñ bi gën a lu lépp lu mën a doon. Waaye coow lee bari rek fi mu nekk nii. Dama ko ma sax daayira man leen am na ñoo xam ne ndaw si ñu labat ci koñ bi sax lañ gën a nangoo financé bi ñu leen woo ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Loolu ndaw si laaj mën nga ko wuti jox ko, waaye bu ñu nee daayira bi 10 000 nga waaye 10 000 fu ma koy jëlee nangam. Gars yi nan leen seetaat suñu bopp, suñu diggante Sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax dafa jot nag ñu waxante dëgg, ndax li jëriñ wax na dëgg. Day gis mbooloo yu bari, wax ja bari.
Tuubaa gi ki ñuy wax lan la jëriñu ñu dara.